Mu doon loo xam ne wax nañ ko waxati ko ci doxinam woow yi di Sëñ Matar ak lu ko béréb bi jaraloon. Tax na tey lam waxoon ne sëñ Cheikh waxoon na ko ba mu koy door na nii lay njëkke mooy gattax ak ñax, waaye danaa ko defar ba ko gis bëgg ko, te yaakaar naa ku ko romb bëgg ko, ku ko gis bëgg ko. Kon lam waxoon ne nii lay njëkke waaye danaa ko defar ba ko gis bëgg ko, ñëpp te nañ seen bët tey, te yaakaar naa kanam la jëm. Yàlla sunu borom ñu fekk, waaye kanam la jëm ci loo xam ne bañ koy sos ak ba ko ba la ko jaraloon ak ñi ko fekk woon, mag ñi ko fekk woon xam nañ ne fii fu jafe woon nekk, fu jafe woon nekk la, waaye seen muñ ak seen bëgg sëriñ bi ak fas yéene taxawal yëf sëriñ bi bu la laal suus tax na ñu nekk fi jànkonteeg fi lu ne ba tey kenn ku nekk gis nga ni mu soppi ko. Ñu ngi ñaan kon sunu borom fayal ñu Sëriñ Matar ca yéen ñi nga xamee ne yéen lañ koy xoole, sunu borom yàggal leen suñu kanam. Nun nag dama ko waxoon daaw rek, képp koo xam ne yaa ngi fii ci jotaay muy góor muy jigéen ci sëtu Sëñ Matar ak soppe yi, amul dara lu fees suñ xol lu may Sëñ Matar, ndax xam nañ ne fam jaar ba làq ngërëm sëriñ bi, ku fa jaar da nga am lu baax. Moo tax nun suñ bëgg-bëgg ak suñ yéene ak suñu xalaat lépp nan la ñuy def ba am moyen bu ñu liggéeyal Sëñ Matar doo nga nekk suñ xol. Kon ñu ngi sàkku nga ñaanal ñu ñu am taalibe boo xam ne dara da ko kooj ba Sëñ Matar fa mu jaaroon buñ mu tàgg fa mu àgg it ñu am ñu jaar ci gan ñu jaar ci ay am topp mbooram ba bëlëg ñu mën a am lu baax. Sëñ Matar képp moom mooy sunu xol, mooy sunu xalaat, mooy sunu bët, fas yéene ko liggéey it ci lañ nekk. Kon diglu ndigal te fas yéene duñ génn ndigal lool yi. Ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu lépp loo xam ne bëgg naa jax-jaxee sunu xel bañ jaawale ndigal leen suñu borom fanqal ñu loola ba duñ ko jaawale dara, sax ci ndigal yem ci képp, duñ ko boole dara, nekk taalibe faawu nag. Loolu dong lañu sàkku ci yow nga ñaanal ñu ko, ñaan nag suñu borom tabaaraka taala mu yàggal seen taxawaay ci suñu kanam, ndax buñ leen di xool dañ xam ne Sëñ Matar jógoo fi, ndax lam defoon ci yéen gis nañ ko lu wér. Ñu ngi sàkk nga ñaanal taalibe yi tamit ak ñoom sët yi, suñu borom defal leen xéewal ba liñ yéene ci seen maam bëgg koo liggéeyal suñu borom defal leen ko. Kàddu yi du mën a gudd ndax wax ji lu mu bari jëf ji moo ko ëpp solo, jëf moo ëpp solo ca man li ci man ak li ci moo nekk ñëpp fas yéene jëf rek amul wax, ndax borom pàkk bii nga xam ne moom lañ ko digaloon xamul woon wax, jëf la xamoon, jëf dong la xamoon. Ko am Sëñ Matar xam ne bëriwut day wax, jëf dong la xamoon. Ñi bokkoon na keppaar sëñ bi kenn ku nekk ndaw nga ko ngir jëfam te nawoo koy wax. Waaw, kon loola na nga ñu ñaanal ñu tënk foofa dong bañ ko jaawale leneen. Ñu ngi jéglu baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, xam naa ñu leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Diop moom Serigne Makhtar, nga xam ne moo la Yàlla dogal mu toogee jataayu Serigne Makhtar, moom ak ay rakkam yëpp, Serigne Dama ngi nii ak Serigne Bassirou ak Serigne Ahma, ànd itam ak Serigne Cheikh ak sët yi yëpp, ak Soxna Say ak mboolem jigéen ñi nga xam ne si mooy seen mag dañu bokk ci Serigne Makhtar, di leen tudd di tudd Serigne Makhtar. Serigne Cheikh nag ci ay kàddoom li ci jëkk mooy ñuy sant sunu borom moom mi nga xam ne moo nu may ci coobareem heure bii daaw nu bokkoon fi nekk, te mu mayaat nu fekke ko, nu di ko ñaanaat itam nii nu ko fekkee nu bokk ko fekkewaat nekk ni si déwén te mu rafet aw fekkin. Serigne Cheikh nee na ginnaaw bi mu sante Yàlla julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba, di sant Serigne Makhtar bu baax ak sëriñam bu baax bi nga xam ne moom la fi àndaloon, mu indi woon ko fi ngir mu di fi jaamu Yàlla, di pour ngërëmul Yàlla, di ko jaarale ci moom, ci wut itam jërëjëf Serigne Touba. Mu mel ne itam li ci Serigne Cheikh junj daanaka dana doy lu baree bari, mooy barab bi fi Serigne bi ñëw, bi fi Serigne Cheikh di indi Serigne Makhtar, wuute na ak léegi lool. Waaye loolu itam lañuy ci la ñuy rafete njortan rek. Lum nu fi mas a wax rek, xam na ne liñ weesu teg suñu bët, liñ gën a jëm lan gën a gëm Ci li nu weesu. Loolu la Yàlla dogal, ndax dañuy xam ñi ko bokkoon seq, ñi ko bokkoon seq. Te sun borom mi nga xam ne mooy may itam day def li muy maye fu mu ko mos, fu mu ko teg noppi na ca. La cay des kay xanaa ca ña fa nekk di ko sàmm, ca càmmin wa rek lay des, waaye moom du maye dara di ko fa jëlaat, di ko jëlaat. Lu ci sikk rek ca ña koy sàmm lay dese, waaye desewul, du soxlawu ci dara. Kon nag wax ji do jar bari. Sëriñ Seex, sëriñ Seex, sëriñ Seex moom Sëriñ Moustapha, yow ak say rakk yëpp, mboolem sët yi nga xam ne yéen ngeen bokkal sëriñ Matar ak soppe yi ak taalib yi, sëriñ Seex ne mi ngi leen di jaajëfal, di leen sant te di leen gërëm. Ne mi ngi ñaan suñu borom Yàlla mu Yàlla nangu liggéey bi te barkeel ko, te yàggal leen fi te defal leen wér te may leen kattan gun ànd ak yéen di liggéeyal Sëriñ Touba. Te kenn ku lekk lay yéeneem ci liggéey bi suñu borom may ko kattan bu mu ko defee na mu ko bëggee. Rafet nañ ci njort bu baax. Loolu itam xam na ne li ngeen fii def lépp kenn rek a tax, Sëriñ Maxtaar. Te Sëriñ Maxtaar mooy sëriñ bi rek. Mooy sëriñ bi, mooy sëriñ bi, ndax daraam génnul sëriñ bi. Kon bu ñu nee Sëriñ Maxtaar rek mën nañu yóbbaale sëriñ bi ñëpp. Loolu rek la. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ndokkeel, di ñaan sun borom mu may nu fekk ko ni gën si déwén te rafet aw fekkin, te nu delloo góorgóorlu bu baax. Gannaaw cant yeeg ngërëm yi, nu delloo góorgóorlu bu baax. Ndax nit la koy sonal mooy ndono yamu wuutu ñoo koy sonal. Ndono yamu wuutu ñoo koy sonal. Te kër gi wax nga ko fii léegi nii. Kër sëñ Matar moom la ak lu mën a xew, lu ne mën nañ leen ko nawee. Jàpp naa ne lu ne lañ leen di nawee ba mu des lu bokkut ak li xew ci àdduna si. Kon nag ci sa bopp laa koy tàmbalee jëmale ko ci képp koo xam ne si yaa ngi fa nga tuddoo, fa nga nekk, yaa nga fi tuddoo Sëriñ Maxtaar, nga doolee góorgóorlu bu baax. Parce que yéen di liggéey, di jaamu Yàlla, di muñ te nangoo toppante te Yàlla rek tax. Te lépp loo xam ne si méngoowul ak loo xam ne si luy rafetal derub Sëriñ Maxtaar la ak ñi bokkal kër Sëriñ Tuubaa, loolu lu mën a doon nga maanu ci. Loolu lu mën a doon nga maanu ci. Te ndaw lee rafet njort bu baax. Jamono ji nag doy na waar lool, doy na waar, waaye kenn ku nekk sañ ngaa sàmm sa bopp, sàmm sa bopp, sàmm sa bopp. Boo sàmmee sa bopp daal da nga dimbali si kilifa ci njub. Te Baye Matar de moom wax nañu ba tey nañu sëñ Modou Moussa nee na ko moom de li ko doy mooy ak njub.
Wallaahi.
Nee na ko itam lépp loo xam ne si teraanga jëpp joo xam ne si defees na ko ci nit te ab yar jiitu wu ca, rëccu rek cay tegu.
Wallaahi.
Kon nag nan doolee góorgóorlu bu baax, fas yéene di toppante te rafet njort ci suñu bopp, te xam ne kenn ku nekk la Yàlla bind ci moom noppi na ca avant muy juddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëfati sëriñ Cheikh, sant nañ la ak sa njaboot.
Waaye nag mu tàllal.
وجهت وجهي لمن لي.